Mun na leen beral loxo 20 wala 30. Mu wax ko, ñun ñëpp ñu ngi toogoon, ñu ne pàtt bés boobu. Les jours suivants, rien. Mu détournement alalu Sénégal, mu ñàkk dem ci yitte Sénégal. Fii lañ may saaga saaga yu tooy xepp. Or détournement du saaga. Léegi nag dëgg la, détournement baatu tubaab la, boo koy wax ci wolof sàcc la, sàcc du saaga. Nii la ñuy sàccee alalu Sénégal. Moo tax moo am ay dëkk yoo xam ne dinañ toog 100 at, 1000 at duñu am courant. Changé depuis le jour de la commission bi mu ne. C'est comme enseignant bi nga xam ne buñ ko joxee gré mun na ci sàkk tuuti yóbbu ko, misaal boobu la joxe. Ce que nous tous on connaît, peut-être pas tous les ministres, mais am na ministres yoo xam ne dañuy sàcc alalu Sénégal. Moo tax président Macky Sall teg concam ci dossier yooyu. Am na ay directeurs dañuy sàcc alalu Sénégal, Macky Sall teg concam. C'est ça la réalité. Léegi ngeen ne am na ñoo xam ne dañuy saaga, ku saaga suñu leader. Ban saaga leader? Président Macky Sall. Loolu moom méngóog dëgg. Ba pare il encourage ses ministres naan leen milliards, les 8000 kilomètres de piste, 200 milliards mooy 2500 magasins de stockage, 200 milliards mooy 130 54 yi mu ñu jàng abajada, alors que depuis 2012, en 5 ans, mënoon nañ éradiquer ñàkkum jàng bi. Ndax lan? Mais parce que foog ñu jël xaalis bi di ko politiquer ngir suñu bànneex, ngir suñu tedd la. Mais il faut ay surfacturation ak yeneen. C'est ça la vérité, c'est ça la vérité. Boo doon dem ci wér-gu-yaram, ci njàng bi, ñu jàddal ko ci poche président Macky Sall, ci poche tubaab yi, ci poche sa famille. Loolu fekk jeexu fi. Il faut publier les villages yu ñu war a électrifier, ñu xool ndax ça respecte les critères je vous remercie.
Mame Ndiaye à la parole. Mame Diarra.
Boobu ngay branché foofu, boobu ngay branché foofu, waaw, bi nga yor, waaw. Non, boobu ngay branché, waaw, loolu ngay branché, waaw.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Asalaamaaleykum madame la ministre, maa ngi lay nuyu, di nuyu délégation bi nga àndal, di nuyu sama mbokki député yi. Madame la ministre, département Bambey, dëkk yu bari amuñu courant. Fay daje ñu bëgg nga jàppale ñu ci baax, ñu ci am courant yi nga dolli leen ba courant bi gën a am doole ci ñoom. Madame la ministre, am na jaatong la nekk ko, xam nga courant nag moom état rek ko mën a andi. Kon nag madame la ministre, yow jigéen nga, jàppale ñooñu ba ñu am courant. Ma Bambey courant bi am nañ ci ay jafe-jafe ak biir Bambey, ndax xuyu kamaj ji bari na, matériel yu bari yàqu na ndax courant bi ñàkk a réglé. Loolu it nga bëgg ñu doxal ñu ci jéego, jàpp nañ ci baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Mame Diarra Fam à la parole. Kalidou Wade se prépare.
Sa kaal bi.